Dal leen ak jàmm. Vie ma ngay takkar naase après entretien bi nga xam ne ki di président Ousmane Sonko amal na ko France 24. Mu nekk la première fois lu ni mel ñu gis ko si ab entretien, ndax kat gis nañ que ne démb la woon entretien bi, 1 million de vues. Kii di président Ousmane Sonko, vidéo bi daal di na koy am, mu daal di wute lool ak Khalifa Sall mi nga xam ne nag moom amaloon na tamit ab entretien fële sa France 24, waaye ba léegi moom laalagut baar bu ni mel, ba tax sax internet yi di ko partagé. Boobee entretien sax, moom président Ousmane Sonko daal di nañ koy laaj ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall, waaye nag moom lu di mel daal dafa wax que ne nag kii di Khalifa Sall du ko wax dara, maanaam nag du ñaawoo benn ak moom, ndax am na fu nu jaar si langu politique yi, te nag moom Khalifa Sall daf koy nangul maanaam gis-gisam si politique bi nga xam ne nag moom la gis si jamono jii nii. Dossier bi doxoon si digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Adji Sarr, ba tax ñu daay koy condamné li nga xam ne moo di 2 atum kaso, ñu barricade këram, nangu ay téléphone am. Moom Ousmane Sonko daal dina si àddu di wax que ne nag loole moom ay tappale képp la, sénégalais yëpp daal dinañ koy gisal seen bopp.